Serigne Abdoul Aziz Al Ibnul Amin ñëwoon ci Touba ci ndigalu magam ci baax Serigne Mouhamadou Mansour.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammadin almabuusi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashaabihi ajmain, wa man ihtada bihadihim wastanna bi sunnatihim ila yawmi ddin. Samaahata cheikhina almahbub Cheikh Seydi Mouhamadul Muxtaar, alxalifa alaam li taifati almuridiyya, nuxayikum bismina wa bismi alxalifa Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour wa bismi al usra almalikiya attijaniya attiwaawuniya, wa aqul assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi, ci turu sa mbokk mu baax ma ñu bàyyi ca Tiwaawan, di Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy, di xalifa tey ci yoonu Tijaan, ak ci turu sa bokk yu baax ya fa nekk di njabootu Cheikh El Hadji Malick, ñu ngi lay nuyu ci seen tur ñoom ñëpp, yow ak ñi nga jaboote ci sa wàllu maam ju baax ji di Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, ak ñi nga xam ni yaakaar moo leen fi indi bàyyi leen fi. Ñu ngi lay nuyu, di leen nuyu, di la masawu ci coono bu rëy bi nga yanu, ndax dañuy wax ni ku des dese te ku dese diis. Tey yaa dese képp koo xam ni dafay askanu di jëm ci yoonu murit, moo xam deret la, moo xam mbokk muñ la jural la, ñooy ñëpp te yaa leen dese. Loolu na ku ko yanu diis nga, waaye itam Yàlla mi la ko yan mooy wàññi ko waat yanu ko ba du diis ak sa maam ju baax ja. Tànk yi nag tànki mottali rek la, ndax ba sa délégation ñëwee Tiwaawan, bokkoon nañ ci li ñu fas ak xalifa ba mooy ñëw fii nuyu la, ziyaar la, ndokkeel la ci yan bi. Ba ñu demee ba ci biir itam, ci waaj mi mu am beneen xew-xew bu fi xew, muy sa rakk ju baax ji nga ñàkkoon. Ñu jógoon pour ñëw, waaye ñu ni booba danga am foo nekk ci ruq yi noppalu, bañ la déranger. Booba tey ñu ngi doon nekk mbokk yi daje, ñu mën a àndandoo ñëw. Nañ ko waxe woon, Serigne Mbaye, Seydi Mouhamadul Mansour, Hadji Malick Abdoul Aziz, ñun ñëpp ñu jóg ci turu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour, Sargal si la, ndokkeel la, jaale la. Waaye itam jamono mayeegu ko noonu, ndax boobu ba tey Maodo ma nga biti réew ca docteur ya, Serigne Mbaye it dafa voyagé woon. Waaye nit bi it bu yàggee dafay am lu muy niru. Ñu ni kon nag ñu dawal lii ba ñu wari, ñu door a ñëw nag ngan gi dëgg-dëgg. Waaye duñu man mukk um koor génn ci shahru rajab, te ku nekk xamal ne weeru Serigne Touba la woon. Wax li mu daan def ci Yàlla yépp daf koy yokk ba ñëpp xamoon ni weeram la. Ñu kon nag duñu ci génn te ñëwuñu ziar la, ndokkeel la, masawu la ci coono yi, feddal itam li ñu bokk te mën nu ko séddoo, di bokk gi fi mag ñi bàyyi, di mbokku deret, di mbokku diine, di mbokku bokk sopp Yàlla. Tey ñu bokk sopp Yàlla, soppante. Loolu mooy suñu tànk tey jii ci Touba, muy tànk yoo xam ne yu jaadu la, yu fi yàgg am la itam, ndax ànd nañoo suñu baay Abdul Aziz, bu dul benn du ñaar, ñëw fii ci Touba, mu seet si mag ñu baax ñi fi nekkoon. Sëriñ Abdul Ahad radiallahu anhu moom itam ci itteem ja jóge ni fii ñëw Tiwaawan, yendoog Alxaaji Abdul Aziz, doxal ak moom ak bokk, jiite ñu tisbaar, jiite ñu tàkkusaan, ñu ànd ak moom Alxaaji Abdul Aziz, Sëñ Mansour, man ak ña fa teewoon ci njaboot, dem seeti Sidi Yaxya Kunta. Ndax ba mu toogee ba 6 heures daf ne Alxaaji Abdul Aziz: "Dama bëgg a dellu, waaye dama la doon ñaan nag nga may ma ma jaar Njaasaan, waaye itam danañ ma fi dégg, te su ma fa jaarul nag du mën a rafet te duma ko mën a lay." Alaaji Abdu ni ko nañ dem mu gunge la. Ñun ñëpp ñu jóg topp ca, dem ba Njaasaan, ñoom ñett ñu dugg ci seen néeg, ñoo fa xam lañu fa wax. Ah, ànd naa ak Serigne Cheikh Tidiane itam, mu ni ma nañu dem nuy ji Baye Abdoul Ahad. Ma ni ko bismillah. Mun ma demal wax ko Alaaji Abdoul Aziz. Ma dem wax ko Alaaji Abdoul Aziz, mu ni dem leen te ñëw. Ma dellu si ni ko nee na nu dem te ñëw. Mu ni ma dellul ni ko na tànn délégation bii dem. Ma dellu wax ko ko, mu ni ma kon yow ak Maodo ak Serigne Mbaye ak Pam Malick ngeen ànd ak Maodo Sarr seen jaam, te ngeen seet ci muqaddam yi ñeent ñu leen gunge ngeen dem. Ñu ànd nu ñëw fii, Sëñ Abdul Ahad teeru ñu teeru bu rëy ba mu teeru. Ah, dama naroon yendu, mu ni da ngeen di fanaan. Ñu fanaan fii bi set, ñu xëy tàggoog moom dem. Ah, loolu nag kon ba tey moo dellu si rek, ñu ñëw fii ci Touba gi, te sëñ Mansour ma nekk xalifa ba tey, dafa ma waxoon bi muy door a nekk xalifa, xam naa Yàlla ko mottaliwul, ni ma man daal bëgg naa def lu kenn masul def, mooy ziar xalifa yi ci Sénégal yépp. Bëgg naa dem Touba, su ma fa jógee ma dem Kaolack, su ma fa jógee ma dem Njaasaan, su ma fa jógee ma dem Yoof, su ma fa jógee ma seet bokki diine yi nga xam ni ci yoon wi lañu bokk, ma ziyaar leen ñoom ñëpp. Loolu ci pastéefam la bokkoon, waaye nag wa ma tashaa'una illa an yasha Allah. Yàlla dogal yaram yi mayu ko ko boobu ba tey, ku nekk xam na ni boobu ba tey génnatul, dematul fenn, ndax yaramam ni mu ko jàppe. Léeg-léeg rek dana ko féexal mu soox ñëw ca jàkk ja wala mu ñëw ca jumaa ja.
Léeg-léeg mu génn itam ci saalam, waaye rek taxatul mu yeb dem bi. Loolu nag ñu ñëw rek pour dundal loolu nu fi fekk mag ñi daan ko dundal. Ñu demit ba jamono laaj léeg-léeg nu war a rëcc ñëw sànninte kàddu, ndax kat maa ngi koy wax Sëñ Bachir, ma ne ko ah, Yàlla di dafa am lu mu def, mag ñi liggéey ko te kenn mënu koo buddi sànni. Ma ne ko te mooy seen kàddu yu baax yu dëgër yi ñu fi bàyyi. Ma ne ko am na ñoo xam ne tey seen liggéey yëpp mooy buddi ko sànni, ndegam daañ ko man. Ma ne ko loolu war na tax ñun ñëpp ñu jógaat taxaw, gën a sësale suñuy mbagg, def na mag ñi defoon, ba seen kàddu yu rafet yooyu ak seen liggéey yu rafet yooyu gën fee sax, gën a dëgër. Loolu nag ci li ñu indi la bokk. Ñëw ziar la, seet la, ndokkeel la, kontaan itam ci sa taxawaay. Tabarakallahu, dégg nañu kàddu yu rafet yi nga wax yëpp jëmale ko ci askanu Sénégal yëpp. Du ma wax diggante ñaari tariqa yi, waaye ci askanu Sénégal yëpp woo nga leen ci bennoo, woo nga leen ci liggéey te Yàlla tax, woo nga leen ci bëggante ci seen diggante. Loolu nag ñu fekk la ca bu baax a baax a baax, ndax itam suñu chance yëpp mu ngi ci ñaari yoon yi nekk benn. Su ko Yàlla dogalee, Sénégal dana texe te dana ko dogal, ndax mag ñi ñaan nañ ko bàyyi fi, te lépp lu mag ñi ñaan dafay am. Lu ñu ñaan rek nangu na ba noppi. Damay wax ni mag ñi de seen ñaan mi ngi mel ne montre bu ñuy régler rek. Su 2 heures yi dana la jox 2 heures, su 3 heures mu jox la 3 heures, su 4 heures mu jox la 4 heures. Ma ni mag ñi itam seen liggéey noonu la. Li ñu bëgg xam nañ ko, wax nañ ko Yàlla, Yàlla nangul na leen ko. Lu ci jot rek mu am. Waaw, lu jot rek heure ba dana jot, loola nekk. Ba tax na ñu ngi ñëw tey fekk si la ci loolu, wax la itam yan bi ñi la ko jox ñoo lay weññi kuwaat yenu ko, te sa waajur yu baax yi duñ la sori. Su ko defee nag kon ñu ngi lay masawu bu baax a baax, di la jotal nuyoo famille Cheikh El Hadji Malick yëpp, mu ñëw fii ci kër gu tedd gii nga xam ni moo googa genn lañu. Ñaari magi Yàlla ñoo doon liggéey, Yàlla nangu leen seen liggéey, kenn mënu ci dara, daf fi nekk rek nit ñi di ko dunde, ku mu neex, ku mu neexul yaa xam, waaye ñi am chance daañ ci bokk, ku amul chance nag doo ci bokk. Su ko defee nag kon ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar, di nuyu njaboot gi yëpp nag, ma di ko jaare ci yow, di la balu àq, di la balu àq. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alhamdulillahi rabbil aalamiin wa kafaa wa salaamun ala ibaadihi allaziina istafaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ci ndigalul kilifa gu tedd gi di Serigne Touba, Serigne Cheikh Sidi Muxtaar, ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg lool te ànd ko wér. Ni ma ko waxe woon démb rek, ba mboolem naal yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal lislaam, am ko ci liggéeyal Serigne Touba, suñu borom bàyyi ko fi moom àggale ko ci jàmm. Di la nuyu yi bu baax itam yow Serigne Abdoul Aziz Al Amin, ci turu Serigne bi, muy kàddu yi nga xam ne yóbbante na ma ko ci yow, muy Kàddu yi cant ak ngërëm yu mu wax ne naa la ko jot li ci dikk gi nga fi dikk tey ci Touba siyaare si ko, muy loo xam ne itam def nga ko waaye yàgg nga ko yéene te xam ne ne ci sa xol nga ko defee. Ndax danaa ko nettali sëriñ bi, ndax keroog ba ma fa dikkee di la jaale si, seere nga ci sëriñ bi kàddu yu am solo, kàddu yoo xam ne ñëpp war nañ ko dégg. Ndax sëriñ bi wax na ne ni mu la gisee xam na ne kilifa lislaam la, ndax dal gi mu gis ci yow ak tey ji ak tekki ji, nee na ma xam ne wax njaboot gépp ne leen kii de kilifa dëgg la. Loolu yaa ko seere woon. Kon nag loolu lu am solo loo xam ne ñëpp war nañ ko xam. Kon sëriñ bi wax na ne mi ngi lay sant di la yóbbante nuyoo itam ci sëriñ Mouhamadul Mansour al xalifatul am di tariqati tijaniya ak mboolem njaboot gi yëpp, bàyyiwul kenn, ndax ña nga bàyyi foofu rek ñoo ngi ko fekkaat fii ci ak njabootam. Kon sëriñ bi moom mi ngi lay dalal jàmm fii ci Touba, di la wax ne marhaban bikum ahlan wa sahlan. Arab yi nag dañuy wax ne nit deesu ko wax dalal jàmm ci sa kër, kon fii sa kër la, dëkk nga fi ci bokkuk deret, dëkk nga fi ci bokkuk lislaam, waaye itam ku la xam ko ne xam ne dëkk bi miin nañ la bu baax. Ndax sëriñ Abdou Lahad sa digg ak moom yaakaar naa ñëpp xamoon nañ ko, nga doonoon buntam ci mboolem turux bi. Kon loolu rek moom ngay doxalaat ba agsi sa digg ak sëriñ bi. Bi nga fi ñëwee daa waxtaan ak moom, wax jee sëriñ bi jàpp na ko bu baax. Kon nag ñu ngi la ci sant di rafetlu tànk yi bu baax, di xamle itam ne li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek, min abarril birri an yasilal mar'u wudda abi, daanaka loolu rek kon nga defaat. Ndax sunu kilifa yu baax ya boole gi leen suñu borom boole ci lislaam, boole leen ci bokk deret, ba tax abyaat yooyu nga xam ne am na ko ko doon jàng léegi, Cheikh Alxaaji Malik Si waxoon ne hadiyatun mujibuha tilaawu mahabbatin yaa ayyuha alxubaabu adaama rabbuna lana xabla alwisaal wa kuffana charra allazi aada wasal. Sëriñ Tuubaa tontu ko wax ko de ko jasaakumu xayral jasal wahaabu wa fi safal widaadi laa tartaabu. Bay dum ci teg nag moo mat a bàyyi xel, fa kayfa laa wal mustafa al mujaabu imaamuna wal qitla laa nahab. Fa kayfa laa moo tax bi sëriñ bi dikkee, sëriñ Cheikh Sidi Muxtaar wax ne mi ngi ñaan mboolem jullit yépp nekk benn. Ma wax ne doonul lu yees loo xam ne moo ko indi, lu mu fi fekkoon Sëriñ Tuubaa doon ko doxe la, bind ko daan doxe noonu, mu agsi yeesal ko, feddali ko. Muy li suñu borom wax ci alxuraan ne wa anna haasihi ummatukum ummatan waahida wa ana rabbukum fa'budun. Moo tax Sëriñ Tuubaa boo delloo ci mboolem ay mbindam yépp, fu muy ñaanale jullit yépp la koy boole. Al muminuuna ixwatun wal muminaat lii axawaatun wa kulli xasanaat. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamii al wara yaa haadiyan radaa. Moo tax boo delloo ci mbindum sëriñ bi ci archive national, gouverneur général bi fi nekkoon am na fukki laaj juróom ñaar yu mu laajoon Sëriñ Tuubaa, laaj yu bare bari. Bokk na sa la mu ko laajoon ñan ñooy yoonu murit. Sëriñ bi da ko waxoon ne ko mooy mu'minuuna muslimoona muhsinoon. Mu ne ko yoonu murit ana fu fuy barabam? Mu ne ko fépp foo xam ne barabu lislaam la rek barabu. Mu ne ko ana fu yoonu murit yam? Sëriñ Tuubaa wax ko ne ko fépp foo xam ne laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah àgg na fa rek yoonu murit àgg na fa. Kon yaakaar naa lii Sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar Di yeesalaat di ko wax lu mu fekkoon Serigne Touba wax ko la, ndax Serigne Touba dafa waxoon ne ñaar rekk am ci alxuraan, inna ak innama. Mu ne innamal mu'minuuna ixwatun ak inna shaytaana lakum aduwwun. Mu ne innamal mu'minuuna ixwatun, mu ne ak tey la. Mu ne inna shaytaana lakum aduwwun, mu ne ak nax la. Mu ne tey gi ci innamal mu'minuuna ixwatun nag, nee na nax gi ci inna shaytaana lakum aduwwun mënu koo yàq. Kon yaakaar naa boo dellu si waatee fii, yaakaar naa la Serigne Touba waxoon rek dana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dana ci bëgg te dana dàq seytaane. Jataay bii kon sëriñ bi bëgg na ko te mi ngi la ci ñaanal bu baax itam, suñu borom boo ko boole ko ci li nga xam ne digg na ko ci wala siina yasiluuna ma amara allahu bihi an yusala wa yaxsawna rabbahum wa yaxaafuuna suu'al xisaab allasiina yuufuuna bi ahdillah. Kon yaakaar naa loolu rek ci la tàbbi, mooy mottali wëllëre yu baax yi nga xam ne fekkoon nga ko fi te muy loo xam ne yaa ngi ko doon rafetal ci mboolem ñu ngi fi mas a fekk bu agsi ci moom bii nag. Moom nag mu yëkkati ci jéego boo xam ne suñ borom defal na ko ci ndam te defal na ko ci tawféex, ndax yaakaar naa sa dikk ji itam firndeel la loolu. Kon daal la nga xam ne fa xol bu sedd di àgg ak cant, xolam bu sedd àgg na fa, fépp foo xam ne ak cant àgg na fa it àgg na fa, te muy loo xam ne bu ko tegee ci sa loxo itam, waxuma mboolem ñu aju ci njabootu Cheikh Seydi El Hadji Malick, waaye mboolem ñu aju ci lislaam, mboolem ñu bokk ci aturuxu suufi ñëpp tàbbi nañ ci biir. Kon sant na la bu baax, di la gërëm, di ko jeexale ñaan rek, ndax jullit ngànnaayam mooy ñaan. Kon moom itam mi ngi di ñaan bu baax mboolem li nga xam ne naan nga ko te bëgg ko ci liggéeyal samaam ja, Yàlla mooy la kàttan ak wér ba nga àggale ko ci jàmm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.